Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Alors mooy fi ñuy duggaatee mooy ci actualité bi nga xamante ni am na ci diggante Wally dafa doon tëgg fi nga xamante ne moom mooy stade Amadou Barry. Alors aussi ñu gis Ndeye Gueye sëram yeeg di lim ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk Guédiawaye. Amaana mu fàtte lim Sidi Diop, mais alors bu mu ko fàttee tudd ba Wally fàttali ko après dafa jëf coow, sénégalais ku nekk naan di ko humilier. Ndax nga gisee loolu?
En fait, soo nekkee sur scène, nga nekk borom micro, ngay woy wala leneen ngay def, même su ay conférence kilifa diine yi sax, conférence lépp, képp ki téyekat micro laay wax, tension su la jàppee sur scène da ngay am jumte. Man da dal na ma benn scène.
Dal na la yow mi.
Waaw, Grand Théâtre, sama benn grand nuit du bassin tour bu macha Allah, sama benn parrain ñëw, Serigne Ousmane kii, non, Souleymane kii, Ousmane kii, Serigne Ousmane, xaw ma waay, Serigne Ousmane moo ñëwoon sama kaw si kii jàkkal ak man. Xam kan laa wax? Ah, Souleymane Ndéné Ndiaye.
Ba da nga jaxasoo ba pression bi des fois moom mooy waral loolu.
Ma ne Souleymane Ndéné Ndiaye ba léegi affaire bi affaire ay reetaan la ma def, mais yuuxu Souleymane Ndéné Ndiaye rek sama seet seen di ko yuuxu.
Lu yàgg yaa ngi Souleymane Ndéné fekk.
Souleymane Ndéné Ndiaye ku may jàkkaarloo kooku toog di ma reetaan. Man foogoon naa ne kooku woy bi da ko dugg di ko woy, di ko enjoy, ndekete man fàtte naa.
Kon des fois fàtte day am, day am.
Mais nu nga ko waxee nii, imagine toi nga xoolal Wally lu mu ko retiré. Mais Géejuwaay, Géejuwaay, ndéngéey xam na ne Sidi Diop il est de Géejuwaay. Jumte am na. Chapeau à Wally. Foofu rek war na xam sénégalais yi coow coow lu mu bari bari bari, wax bu mu bari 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 bari, c'est nous dans nous. Kii su amul xel, keneen ki am xel. Te gis nga woy suñu liggéey bi, milieu bi du milieu woy, du arène, duñu ay mbër. Dañuy bëggal jaam yi, dañuy bëggal doomu aadama yi. Balaa ngay woy, il faut nga bég. Non, ah, balaa nga woy, il faut nga bég. Woy dafa ànd ak sañse, woy dafa ànd ak xeeñ bu neex, woy dafa ànd ak reetaan, woy dafa ànd ak tabarikalla macha Allah, ndeysaan. Mais woy su naree nekk mbër, nañu jàppante. Man de dinaa teg micro bi ndànk parce que man awma doole. Wallahi al azim, non, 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 man awma doole. Doole bu may bëree, tabarikalla macha Allah, maa ngi koy daw, maa ngi koy daw, du ma lu may wuy ji di biggal sama soppee fan si ñu kontaan.
Tamit des fois day mel ni sénégalais yi ñoom ñooy aggravé wax ji comme ni nga ne waaw.
Ñu ci question bi ba léegi, yaa ma dugal ci question, maa ngi ñu ci question bi. Wally a bien fait indiwaat système, ndax nag ndéegee dafa bëgg Wally ba wane ko. Ragal féete day xañu wërsëg. Ni day am péete. Ba mu amee péete, Wally wane na carrément nag sama péete bi nag doo dugg ci erreur, mu indi ko. Sidi bu mu su ko déggee dina xam ne magam Wally amul xol kiñaan, te Sidi sama doom la, amul xol kiñaan. Kooku maa ko jur. Sambu Jaray baayam, Omar Diop ay baayam, man Djiby Dramé man mi may nijaayam. Mu teg ma sama, jox ma sama cër lool. Sama doom la. Loo yëgul Sénégal umpul kenn. Yaayam suñuy dalul benn kër, fii lay daal sama kër. Te yaayam saa su ma toog ak moom di waxtaan, day ne Jibi, Sidi na la déglu. Man ko dina ma déglu, Ndax na du ma dugg si lu doyadi, du ma fekkee si lu doyadi, du ma wax lu doyadi, du ma ñëw ragal doomu aadama, du ma ko wax dëgg. Saa su ma nekk ak sama doom, dama ko ne na carrément: gis nga ki la jiitu, jox ko cër. Ndax man sama baay loolu ma doon wax, dama ne Djiby Dramé, bul naagu, bul fuy, bul wanewu, bul bew. Loo mun mun mun, am na ko gën a mun. Abdul, loo barle barle, am na ko gën la barle. Loo ñàkk ñàkk, nga xam ne ku la gën a ñàkkale. Aduna Yàlla may nañu leçon te mun nañ ko utiliser te duñu sonn. Man demee ne alhamdulilah rabbil alamina laaw mooy lan. Djiby Dramé, xalaatuma sama aduna ma danaa jàkkal Abdou mu tiim micro jàkkal ak man di ma introsé. Merci beaucoup. Ba ma doon babat di raam, di rampe, di dugg si car rapide yi, di fighting pour am hauteur sama liggéey mooy musique. Su ma xalaatee loolu rek, lu ma am tey bénéfice la. Di santaat Yàlla, julli seen naa Muhammad, sant sama ñaari waajur. Nga xam ne saa su ma nar a def juumte rek, damay xalaat sama démb. Man lu ma mën a wax sama rakk yi, ndax nag ñuy suñuy rakk lañu, suñuy doom lañu, nañu wuy te teraanga bi tabaarkalla ma ñoo am nañu sens. Nouvelle génération bu ñu bokk nit ñi, xale yi dañ leen bëgg. Xam sens ban sens la ñu am? Xale yi dañ leen bëgg, muy Waly, di Sidi Diop, di Pape Birame, di ala ki doomu njuga bi Momo Dieng, law la cat duma lim xale yi, di bambaane muy gis doomu kii ala rasamaan bi, sama xarit bi ci ngéej bi, ala woykat waaw, Talla Jazaka, maam doomu doole, doomu maam góor Jazaka, maam góor sama xarit la. Xale yi ngay gis ni génération yi yëpp seen génération ne leen bëgg. Kenn ku nekk mun nga am sa wërsëg te doo sonal kenn. Te ba pare nag, loolu dama koy waxaat, ñu jox leen conseil. Gis nga soppe yi, fans yi, réseaux sociaux yi mooy defal, réseaux sociaux mooy yàq. Yaa ma dugal ci question de réseaux sociaux mooy defal, mooy yàq. Gis nga ñuy bëggee Waly ñoo dem bëggee Sidi Diop. Soo bëggee sa woykat, soo bëggee sa soppe, chaque jour dañ koy couvrir, bu ko yàqal, bu ko yàqal. Ndax nag am na ku koy bëggee, mais yow sa kaddu rek tax na kooku bañ ko. Am na ku ko xam ne day consommer musique am, mais yow mi xam ne nga ne kii sama soppe la, mais yow sa kaddu tax na kooku bañ ko. Kon nag soppe yi nañ indaat seen xel, ñuy fonk seen woykat, promouvoir ko. Dañuy gis si moom sax défaut, ñu bañ a woon défaut bi, ñu indi baax baax bi. Ndax nag woykat sonn na. Xam ñan laa yërëm? Ñun woykat yi. Mais nag ñun ñoo woote génne télé, ñoo woote pour fës.
Aussi du jàmm.
Du jàmborom, ñu ñoo ko woote, ñu ko assumé, mais ñu àndaat daal ba léegi fii Yàllaa fi ne.
Alors comme ni nga ko waxee, yaakaar naa loolu mi ngi def coow ci Ndeye Gueye, titrage yi foo génn, Wally da koo humilier, Wally da koo humilier. Tey lan ngay wax maanaam Ndeye Gueye aussi, lan nga ko mën a wax pour andiwaat ko?
Moo mën a wax Ndeye Gueye bu mu xalaatee yooyu, ndax Wally woon na ko fu ne. Su bëggee Wally, Wally wan na aussi Ndeye Gueye fu nekk man bëgg naa la. Xoolal lii rek, ñu ngi yàq diggante ñaar yi cay àdduna.
Te sénégalais yi la.
My God, ñu ngi yàq lu ñu doon polémique entre Sidi ak Wally, ñu ngi nii di ko yàqaat diggante ak Ndeye Gueye ak Sidi ak Wally. Te nag Sidi bu ma xam instant mi nii, je te le jure, def ko si biir boppam. Kooku sama doom la. Su ma dégloo xanaa amaana mu changé fii tey léegi léegi ni heure bi léegi nii may wax ak yow, amaana Sidi changé léegi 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 nii. Mais chaque jour bu ma yaayam dénkaane ba léegi, baayam Omar Diop dénkaane moom ba léegi, saa su ma ko jotee téléphone wala mu déplacé ñëw sama biir kër, dama ko ne ba léegi ma ne ko Coow li lu mu bari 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 bari, sa mag def ko mag, sa rakk def ko rakk. Bu la àdduna la jey ba nga ñàkk respect ñu la jiitu ci aar bi, ndax doog man sa nijaay duma ko def, xanaa ñu sosal ma, te man ku ma sosal fu mu toll nii nga. Mais nag man lu may wax sama diggante ak Yàlla lay wax ak Sidi. Ndeye Gueye nag ak Waly wax àddunay wax, mais Waly su toogee Ndeye Gueye toog, nga xam ne defuñu dara fii loo xam ne ay bañante la wala ay clashante la wala toroxal na ko wala weer na ko wala ñaw wala gàddi amu fi. Erreur est humaine. Dal na Waly, dal na ma, dal na suñu bàyyi ndem si Yàlla Thione Seck, dal na Ousmaïla Lo, dal na Youssou Ndour, dal na sama papa Ba Maal, dal na kenn keneen. Du defu si artiste. Te Sidi est fier lu Waly def. Maa koy tontal, maa koy tontal.
Alors yaakaar naa ni.
Lu Waly geste bu def geste noble la. Cey sama rakk bi, li nga am gudd fan. Waly, sa yaay nga nuru. Bul gis doomu aadama di dox na nga ne ko enge koy woowee yaay. Bu liggéey kër bàyyi doom fu mu dem ñi seen ko. Abdul, moo xam la benn affaire. Bu gis doomu aadama di dox nga ne ko lu tax Yàlla may ko lii. Yàlla su doon séddale, tabarikàlla macha Allah, am gumba du yelewaan, am lafañ du yelewaan. Yàlla moo maye te ute. Te nag Yàlla su la mayee, xamal ni tabarikàlla macha Allah, moom mii Yàlla dénkaane la. Su la ko jëlul si àdduna bi, dee su jotee defutal dañ koy bàyyi fii ci àdduna ya. Te dee loo barli barli, loo am am am, fii nga koy baax. Abdou, nañ sóoraale loolu. Ñun ay porte de voix la ñu, dañu war a yeete, dañu war a digle. Loo barli barli fii nga koy baax, loo néewle néewle fii nga koy baax. Mbir yëpp li mbiri àdduna la. Man de du ma ñee sama nawle, du ma ñee benn nawle, ndax Yàlla teral na ma. Amaana tey man naa ngi wax ak journaliste, amaana koo xam ne mënul sax wax. Teranga du weesu woo loolu. Maa ngi solu di jàkkaarloo ak yow, amaana koo xam ne mënul solu, yaramam yëpp fu mu toll nii nga ab blessure la. Lu tax may ñee sama nawle? Yàlla may na la, may na ma. Damay ñaan Yàlla kay, Yàlla loolu may Yàlla mu gën a yokk ak su tuuti boobu ma Yàlla dénkaane, Yàlla mu barke. Te Yàlla nee na nag loo yéene sa bopp nga yéene ko sa nawle, day gën a yokk. Kon nag nañu yéenante jàmm, xol yi juboo, ñi nekk ndey, ñi nekk baay. Woy du mbër, woy su na ne nekk mbër. Man maa ne Djiby Dramé bàyyi naa micro bi parce que awma doole.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.